Maa ngi delloo gërëm Yàlla mi nga xam ne moo njëkk te moo mujj, maanaam tàmbaliwul fenn du yem fenn. Yàlla mi ma aar ba dara lu bon mënumaa jege, defal ma itam may yu baawaan rekk jëm si ci man. Yàlla moomu daal maa ngi koy dollee gërëm rekk. Laxoo ñeel na ko sukóor yi samay ngërëm, la daa xurrin fa ay sang xadin tasaboo yoo xam ne askanu nañu ilaa aliyin jëm ci aliyu, bilaa aadin ci ludul jenn aj jalgati, waaraarin akub waraakon. Maa ngi dollee jëmale samay ngërëm ci Yàlla saa boroom bi ma booleeg sang yu baax yi nga xam ne dañoo bokk ci askanu al imaamu aliyu, mooy boo leen toppee seen askan day dem ba àgg ca al imaamu aliyu. Ñuy gaa yu baax, duñu tooñ duñu wor. Sàlla yàlla na dolli tedd nga, wa sàllama te dolli wóolu baaxin aji des, laa sharika coj dit jenn aji bokkaale la fa di ko ñeel. Xalal lazi ci yonante bi nga xam ne aataani jox na ma a su'la pajug aajo bi takraarin ci ak baamu, mooy di defa ka defaat rekk. Yonante bi nga xam ne ci darajaam la ma Yàlla defale pajug aajo te di ma ko defal ka defalaat rekk, du xama bàyyi. Yonante boobu yàlla na ko Yàlla saxalal teraanga ak jàmm. Xaala wax na alxalawiyoona xalawiyoona yooyee ne lam yadroo xamuñu woon lima ana ngir lan sàmmaahu tudde na ko a cheikhu sëriñ bi biiral xayri biiral xayri, wax woote moom lam yusbaq masif te jiitu ilayhi jëm ci moom, lam yasmaxoohu masuñu koo dégg min abaihim tukkee ci seeni baay, xataa dufina ba suuleef fii ci moom a cheikhu Ahmad ibnu Badd, sëriñ bi wax Ahmad ibnu Badd. Fa xalimoo te ñu xam sirra tasmiyatihi secret tuddeem nga bii ci moom, wa xalimoo te ñu xam kashfa cheikhi kashfa bi Yàlla defal sëriñ bi. Naar yi tudd alalawi yoona dañoo wax ne xamuñu lu taxoon sëñ bi di wax naa laa siyama xinda biiril xayri jarraari, jarraari ya googee sëñ bi tudde ko teenub yiw. Ñoom nee nañu xamuñu woon woowu tur ci seeni baay mbaa seeni maam, kenn di ko ko tudde, sëñ bi rek lañ dégg mu njëkk koo tudde. Waaye nag gannaaw bi Cheikh Ahmad ibnu Budd mi génne àdduna te ñu denc ko foofa lañ door a xam ne loolu taxoon sëñ bi di ko tudde biirul xayri. Nga xam ne kon Yàlla daa wanan sëriñ bi secret boobu, te mooy ku baax kii di Ahmad ibnu Budd bu génnee àdduna foofu lañ koy denc. Sëñ bi daal di tudde foofa biirul xayri xaat, te kooku faatoogut ba ñu xam ne foofu lañ koy denc. Moo tax mu ne gannaaw bi Ahmad ibnu Budd faatoo tañ denc ko foofa nag, ñoom naar yi ci lañ xamee ne looloo taxoon sëñ bi tuddee ko biirul xayr. Ahmad ibnu Budd moomu nag gëm-gëm gëm ne sëñ bi waaye Yàlla àgg na fu ne Yàlla, moo tax Yàlla terale ko teraanga ju réy réy ji ñu lay bëgg a nettali ci biir nettali bii ngay dégg. Wa fi cheikh yi ci sëriñ boobu Ahmad ibni Budd, am na ñuy bind Ahmad ibni Badd, maanaam daal leerumu ba xam Badd la wala Budd, lu ci nekk daal téere yi daañu koy maas. Soo miinul nag kooka doo mën a dogu ci turam dëgg-dëgg. Ci sëriñ boobu nag xaala la waxe woon al mutarjamu, sëriñ bi ñuy waxtaanee mbir la ñeel ko asiya ay yëf. Axbarani xibaar na ma alxaaju Muhammad ibnu Abba. Abba jooju nag Laqabun laqab la li cheikh ñee sëriñ ba Ahmad ibni Budd, Ahmad ibni Budd, bi anna waalidahoo ci naka waajuram wa kataba bindoon na ila cheikh jëm ci sëriñ bi, aw xaala wala waxan na laxoo ñeel ko, an yusallima mu nuyul anhu walis ko xalaa rasulillahi ci yonante Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam, wa xala cheikh ak ci sëriñ ba Ahmad at Tijaani, Cheikh Ahmed Tidiane, ridwanullahi ngërëmul Yàlla taxalaa kawe na alayhi Yàlla na doole nekk ci moom. Wa an yatiyahoo ak mu dikke ko bi raddi salaami ci fay nuyoo ba min rasulillahi tukkee ci yonante Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam, wa min cheikh ak tukkee ci sëriñ ba almadkoori kadi kuñ tudd. Faradda te delloo la ñeel ko a cheikhu sëriñ bi bi anna rasulallahi ci naka yonante Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam radda delloo na alayhi ci moom assalaamu nuyoo ba. Wa kazalika naka noonee a cheikhu at tijaaniyu Cheikh Ahmed Tidiane moom it noonu la. Xaala wax na al muxbiru ay xibaar ja, wa axasate jàpp waalidi sama baay alxaalu xaal min zalika ngir loolee. Wa saarate mu mujj yaxusu di gësam rasaxoo boppam daa iman ci lu sax, wayu xëy ni mu te muy ñuramtu xaalal mutaxajibi mbirum rek aji yéemu bi maa ci loo xam ne baxara not na xaq la xoo xelam. Wala mu yesal te dañu toon kazalika naka noonee xataa maata ba mu faatu. Radiya Yàlla na doole gërëm allahu Yàlla xan walis ko. Wa naxnu te nun bàyyi doona way sori lanu ani cheikh yi walis sëriñ ba al mutarjami kadi ku ñu wax ay jaar-jaar la ñeel ko. Wala ma nu'lim te yëgalagu nu woon bi ci moom ahadan kenn. Wa haza te lii it fi layli nekkoon na ci guddi. Walam naalam te yëgunu dara rek xataa waa faana ba dikkal nu rusulu cheikh ndawi sëriñ ba subhan ci waxtu suba. Waqaaloo te ñu wax ne inna cheikh naka sëriñ bi arsalahum yabal na leen li xuduuri dafnil waalidi ngir teewe suuluk waajur wa, ngir teewe dencuk waajur wa, wali taasiyati ahlihi ak ngir jaale ñoñam. Wa kataba te mu bind fii zalika ci loolee xasiida san xasiida yuxallimu dana xamli moom sëriñ bi bi jalaalati cheikh yi ci màggu sëriñ ba hinda rasulihi fa yonanteem ba, xataa akramahu ba mu terale ko bi haadihil karaamati ci jile karaama. Fa qaala te mu wax ne haza lii jasaau sayidi moo di payuk sang ba Ahmad ibni Budd wa jasaau xalifatihi ak payuk xalifaam ba. Nee na Ahmad ibnu Budd moomu day sëñ bi wax na ci moom ay waxi wax yu yéeme yéeme. Moom mi taalif nee na ku ñuy wax alxaaju Muhammad Ibnu Ab, jëmmi Ab ci boppam nag moom dàkkintal la ci wala aw sant la ci Cheikh Ahmad Ibnu Budd moomu. Waaye ki ma nettali daal moom alxaaju Muhammad Ibnu Ab la tudd, tey doomi Ahmad Ibnu Budd. Nee na ma sama waajur daa waxan sëñ Tuubaa benn mu wax ko ko mbaa mu bind ko ko ne ko sëriñ bi dama bëgg nga nuyul ma yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, te bu ma fayee nga wax ma ne fay na ma. Nuyul ma it sama sëriñ ba Cheikh Ahmed Tidiane, te moom itam su ma fayee nag ma wax ne ma sa sëriñ ba fay na la. Gis nga ne kon Ahmad Ibnu Budd Tidiane la woon, waaye teewu ko woon a xam daraje sëriñ bi, ndax gëmën na ne sëñ bi am na darajey bu ko nee nuyul ma yonante bi, sëñ bi nuyul ko ko, te bu ko yonante bi fayee itam man ko wax ne ko fay na la. Loolu nag bu jàppee ne sëñ Tuubaa mën na ko ci yonante bi, rawante ne kon ci ab sëriñam Cheikh Ahmed Tidiane. Mu ne ko kon Cheikh Ahmed Tidiane moom it nuyul ma ko, te su ma fayee nag ma wax ne ma sa sëriñ ba fay na la. Sëñ bi taalif ne doomam ji nga xam ne moo ma doon nettali xibaar bii nee na ma sëñ Tuuba daa wax saa baay ne ko nuyul naa la yonante bi, yonante bi fay na la. Nuyul naa la sa sëriñ ba Cheikh Ahmed Tidiane, moom itam fay na la. Nee na ba saa baay déggee loolu daal dafa mel ne ku daanu jële ca xaal tàmbali gësam boppam di ñuuramtu di wax wax yi nu koo xam ne daal xelam dafa gëlëm ba xamul li muy wax. Te noonee kat nee na dañu ca di def noonu rek ba nam génne àdduna. Doom ji nett li nee na ba muy génn àdduna fekk na sëriñ bi sori nanu, mooy sëñ Tuubaa jegewu fa. Te it sunu waajur wi ci guddi la génn àdduna, jotuñu ko yëgal kenn. Rawante ne kon sëñ Tuubaa ma nga xam ne fu soree sori la nekk. Waaye nee na amul lu may rek ci suba gi ay ndaw ñëw ne sëñ Tuubaa moo nu yebal wax ne nan teewe dencug seen waajur wi nga xam ne moo génn àdduna, te itam mi ngi leen koy jaal. Xam nga loolu lu yéeme yéeme la, waaye sëñ bi moom di ko Yàlla xamal ci kumpa ak i secret dafa doy waar. Lii lu tuutee tuuti la ci, day wut lu rëy rek, waaye lu tuutee tuuti la ca. Nga xam ne àgg na ci sax def ay bayit yu gàtt moom sëriñ bi leeral ca ne Ahmad ibnu Budd mi ba muy tolloo ci faatu, Jibril ak mbooloo ci malaaka wàcce nañu teewe ak faatoom. Te kat sëñ bi dana leeral ne Ahmad ibnu Budd moomu dara mayu ko loolu lu may rafet gu mu rafetoon njort ci sëriñ bi, gëm ne sëriñ bi darajaam àgg na ci su ne ko nuyul ma yonante bi te bu ma fayee nga wax ne ma fay na ma, nuyul ma saa sëriñ ba Cheikh Ahmed Tidiane te bu ma fayee nga wax ma ne fay na ma. Noonu mu gëmee rek sëriñ bi ak na mu ca rafete njort ci moom la ko Yàlla fayee daraja ju kawe jooju may ko ba muy génn àdduna Jibril ñëw teew akub lim ci malaaka yi. Moom la sëñ bi leeral nag ci dog bii ne haza jasaau sayidi Ahmad ibni Budd wa jasaau xalifatihi.
Xalifab Cheikh Ahmad ibnu Budd moomu moom it daa tudd Ahmadu, te Muhammad al-Hafiz moo doon waajuram. Muhammad al-Hafiz nag moo doon mbokkum Ahmad ibnu Budd. Bi Ahmad ibnu Budd génnee àdduna nag, Ahmad male doom yi Muhammad al-Hafiz moo ko wuutu di xalifab njaboot ga.
Tàmbalee ko bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Nasala wàcc na fii laylati wafaati sayidi ci guddik faatuk sang ba Ahmad ibni Buddin, Ahmad ibnu Budd mi ne samaay tukkee ci asamaan, ruuxul qudusi Jibril alayhi yàlla na doole nekk ci moom assalaamu jàmm, maxa kasiirin ànd ak ñu bari minal malaayikati ci ay malaaka, ikraaman ngir teral li sayidi ñeel sang ba Ahmad ibni Budd, li husni zannihi ngir rafetu njortam bil xabdi ci jaamu Yàlla bi alxadiimi kii liggéeykatu yonante. Kaana yàlla na dollee nekk laxoo ñeel ko bi karamihi ci tedd nga am albaaqi Yàlla mi aji des alxadiimu ki aji jiitu. Wala yar ji xoo te delluwuñu fii tilkal laylati ci googee guddi ila sama jëm asamaan illaa bi ruuxihi ndari ànd ak ruuxam nga at tayyibati ga aji teey allati ga nga xam ne rajaxoo dellu nañu bihaa ak moom. Wa haza tali huwa moom alwaadu mooy dëxal ba allasi ba nga xam ne waxida dëxale foon na ko laxoo ñeel ko. Wa illaa baadi ma jëm ci lenn ci la nga xam ne xonaalika nekk na foofee Ashaara la junj acheikhu alxadiimu bi xawlihi ci waxam ja ne laqad jaa dikk na ruuxul qudusi Jibril wa huwa te mbir moom mufarrijun aji wuññu njàqareeg tiis la bi jundin ànd ko kuréel azimin buy aji màgg xiina Ahmadu ci waxtu wa nga xamee ne Ahmadu bnu Budd yaxruju dana génn àdduna, mooy ma ngay toll ci waxtu génn àdduna. Li Ahmada ñeel na Ahmada xindallaahi fa Yàlla maa la nga xam ne kaana nekkoon na yerte ji di ko yaakaar. Baana feeñ na lëxoo ñeel ko xayrun aw yiw baabu hoo boo xam ne buntam ba lay sa yurtaju deefu ko tëj. Sëñ bi dafa tàmbalee bismillahi rahmaani rahim teg ci julli ci yonante bi, daldi ne guddi gi Ahmad Ibnu Budd di génn àdduna, Yàlla yebal na Jibril ak mbooloo ci malaaka yi ñu ñëw rekk ngir teral ko moom Ahmad Ibnu Budd. Te kat rafet gum rafetoon njort ci man, jàpp ne man jaamu bi Yàlla laa bu sës ci moom rek rek rek, ci la ko Yàlla defale teraanga jooju. Sëñ bi ne noonee lañ delloo ñoom malaaka yooyu yóbbaale ruuxam gu sell googee. Sëñ bi nag ne loolu sax moom laa junj ci bayit yi ma wax ne Jibril ñëw na ànd ak kuréel bu màgg a màgg ci ay malaaka ñëw teewe si waxtu yi nga xam ne ci la Ahmad Ibnu Budd di génn àdduna. Daal ni Ahmadu moomu day lépp lu mu doon yaakaar fa boroomam dana ko gis, Yàlla dana ko ubbil sax buntu yiw boo xam ne du tëjooti mukk mukk. Jasaa fay na allahu Yàlla man ka nga xam ne ata joxoon na addiya alxadima liggéeykatu yonante bi allasi bi nga xam ne lëxoo ñeel na ko minallaahi tukkee ci Yàlla juudun ak tab. Fay na ko nag xayrahoo yiwam wa. Ñaari baat ñi ci topp nag wax wa antaju moom waxuma ci dara ndax dama ci amu kumpale lool, ma far ko rek bàyyi noonu. Daa wax ne Yàlla day fay na Ahmadu ibnu Budd yiwu rëy rëy ci addiya jum ko mas a jox moom sëriñ bi, te way wi ci topp dana leeral addiya jooja. Boo jàllee ci nettali ca kanam itam te sëñ Ibra Joor nettali ko, da nga ca xame addiya ji nga xam ne moom la Ahmadu ibnu Budd joxoon sëriñ bi, ba sëñ bi naa Yàlla dana ko ci fay aw yiw. Abu xi danaa sàkku minallahi ci Yàlla rabbil xarsi kay boroom aras mawaahiban ay may li muhdin ñeel aji addiyaal bi xaaca almawaahib alladuniya wax wate moom asaxiidu mooy aji texe ja almutawwaju kadi ko ñu ndëppal. Nee na maa ngi ñaan Yàlla mu dolli ay mayam jëmm ji nga xam ne moo ma joxoon addiya téere bi tudd almawaahibu alladuniya. Mada wéy na sayyidu saadaati sangub sang ya cheikhan mbir mu ab sëriñ muqaddaman bu di buñ jiital bi taqdiimi cheikhin ci jiitaluk ab sëriñ wirduhoo koo xam ne wirdam wa addahara ci jépp jamono manhajun aw yoon la. Nee na sang bu baax bii di sangub sang yi mi Ahmad Ibnu Budd dellu na ci boroomam di sëñ bu baax boo xam ne daa yore woon wirdu Cheikh Ahmed Tidiane, te Cheikh Ahmed Tidiane gërëmoon ko defan ko muy muqaddam. Baana feeñ na laxoo ñeel ko fii uxraahu ci alaxiraam ja kaw nii sama nekk xadiima man di liggéeykatu ka nga xam ne laxoo ñeel na ko asabqu jiitu ga wa taqdiim ak jiitale ga wax wate moom almutawwiju moo di aji ndëppale ja. Nee na Ahmad Ibnu Budd mii day Rafetoon na njort ci man, gëm ne ku sës laa ci Yàlla yonante bi, waaye nag fee mu nekk ci àllaaxira ci la kumpaam di gën a deñe ci loola. Léegi day wóor na ko ne lu mu yaakaaroon ci man rek ak fu ma tegan rek wees naa foofa. Wóor na ko ne man day jëwriñi ku baax kii laa, jëwriñ yonante bi laa, te yonante bi Yàlla da koo jiital, moom itam muy jiitale, Yàlla fal ko, moom itam muy fale. Ala sayyidi saadaati, nekk na ci sangub sang ya, ridwaanu cheikhihi, ngërëmal sëriñam ba, wa ridwaanu xayril xalqi, ak ngërëmal ngën ji mbindéef yi. Neexama amul moroom, wala neexama baax na, almubahaju kañu bégal, wala almubahaju kañu taarul, kañu defal ab taar. Nee na Ahmad ibnu Budd mi muy wax day am na ngërëmul yonante bi, am ngërëmul sëriñam boobee di Cheikh Ahmed Tidiane. Ab xii danaa sàkku minallahi ci Yàlla lil xalifati ñeel xalifa ba maa la nga xam ne nawaa yéene na ko, bi jaahi lasi ci darajay ka nga xam ne anwaaruhu leeram ya tata ballaju danañu jolle. Ñu ne ki ko wuut nag di ab xalifaam, maa ngi koy sàkkul ci Yàlla, Yàlla àggale yéeneem ci darajay yonante bi. Alayhi Yàlla na dollee nekk ci moom salaamaaman yaari musali ka nga xam ne xadaahu jubal na ko mufaddalan mbir mu wi ku ñu gënal, kama kaana na mu nekke woon fil israa ci rañaanal ga yaaloo di kawe wa yaaruju te muy yéeg. Dafa tudd yonante bi ñaanal ko Yàlla dolli ko salaatu ak salaam. Boo déggee ñu wax asalaamaan rek dañ cee jublu asalaatu wasalaam. Kon yonante bi Yàlla na ko Yàlla dolli teraanga ak jàmm, moom Yàlla mi ko mayan ak rañaanal mu bàyyi ko woon foofee ca almasjidul haram ñëw ci almasjid al aqsa, jóge ca wuy ci boromam ca kaw. Yàlla mi ko defalan loola Yàlla na ko saxalal salaatu ak salaam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Loolu sëñ bi bindoon di ci leeral mbirum Ahmad ibnu Budd moomu. Baxin baxin eskay eskay, sëñ bi taalif moo wax loolu ne eskay eskay, te lii moom ku ko mënoon wees sax wax ci lu ëpp eskay eskay. Xawluhu waxam ja nag li muhdin biha, fa damiru damir ba fii lafsati biha ci baatu biha bi damiru istixdaamin damiri istixdaam la. Yaa xam ni dafa jublu atlubu danaa sàkku minallaahi tukkee ci Yàlla mawaahiban ay may ladu niyatan yu bàyyi ko fa Yàlla liman ñeel ki nga xam ne ahda addiyal na lii ñeel ma bil kitaabi ci téere ba al musamma ba di buñ tudde al mawaahiba mayya alladuniyata yu bàyyi ko fa Yàlla. Axbarani xibaar na ma axi sama mbokk wa xalil yi te sama xarit a cheikhu Ibrahim Amar almaaruf ka di kuñ xame xindala amati fa mbooloo mi bi Ibra Joor ci Ibra Joor ne anna cheikha naka sëriñ bi arsala ni yónni woon na ma min Sarsara bàyyi ko Sarsara aw Tintu Muxsin mbaa boog bàyyi ko Tintu Muxsin ila Ndar jëm Ndar ashtari may jëndal laxoo ñeel ko kitaaba almawaahibi alladuniyati téere bi tudd almawaahib alladuniya lil Qastallaani ñeel ku ñu wax alqastallaani moo ko taalif. Fa zahabtu ma dem wa at xabtu te ma sonal nafsi sama bopp kulla itxaabin gépp sonal falam azfar waaye tuufuuma muy amuma bi shay'in ci dara. Farajaatu ma dellu si mun kasiral xaatiri mbir mooy aji damm xalaat, maanaam amee xol bu naqari, amee xol bu ñàkk bekk. Falamma haazaytu ba ma tolloog xayya cheikhi gàddug sëriñ ba Ahmad ibn Budd wakaana fekk na nekkoon na bay nii ci sama diggante wa baynahu ak digganteem ak moom maarifatun ak xam Miltu jeng naa ilayhi jëm ci moom li salaami ngir nuyu wali siyaare ak ngir siyaare. Falamma wasaltu ba ma àggee ilayhi jëm ci moom farixa bég na bii ci man xaayatan daytalu mbégte. Wa ansala te mu wàcce ma wa raxaba te mu yaatal ma. Fala matt ma anna ba mu dalee bina ak nun al majlisu jataay ba wa daara te wandeelu alxadiisu waxtaan wa bay na naa sunu diggante. Sa alani laaj na ma xan bu nayaati tariix yi walis mbiri sama yoon wi. Fa xultu ma wax la ñeel ko ne ko inna cheikha naka sëriñ bi kaana nekkoon na arsalani di ma yónni ila Ndar jëm Ndar. Baabam ci teg muy ilax dañ koy junj rek ba ca mujjug loola mel ne ila axirihi wala ila axiril xadis wala ila axiril aaya buñ tàyyee baamu la ñu waxan rek lañuy bind ilax. Wa zakartu te ma tudd la ñeel ko tawa jox yi sama metitlu min xadami nayli xaajati cheikh yi ci ñàkk am aajoy sëriñ bi. Xaama dal na jóg rek min fawrihi ci ak gaawam wa fattasha te mu gëstu fil kutubi ci téere ya xataa axrajahu ba mu génne ko lii ñeel ma bi gis ay ci ñaari xaajam ña. Wa qaala mu wax lii ñeel ma ni ma qul waxal li cheikh yi ñeel sëriñ bi ne innahu naka moom hadiyatun adiya la min nii ju tukkee ci man laxoo jëm ci moom li wacci laahi ngir jëm Yàlla. Fa farixtu ma bég bihaa ci moom xaayatal faraxi daytalu mbégte. Wa farixate bég a cheikhu sëriñ ba ak sara lu ëpp min farax yi sama mbégte bil kitaabi ca téere ba wa bil muhdi ak ci aji addiyaal ja. Haza lii huwa moom maanaa li muhdin biha mooy maanaam li muhdin biha ay almawaahib alladuniya. Wa haadihi alqasidatu gi la qasida siyaadatun ab yokk la ndolleen la fii jawaabi man ci tontal ka nga xam ne xaala waxan na ne a Jibril ndax Jibril yaati dana dikk baada rasulillahi ci gannaaw yonante Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam. Daa wax ne li sëñ bi wax ne minallahi rabbil xarshi abghi mawaahiban li muhdin biha, damir bi nekk ci biha lay wax naa damiri istixdaam la. Damiri istixdaam mooy tuddoon nga baat boo xam ne maanaam man ci jublu woon rek nga ci jublu woon yow itam, nga wëlbatiku nag delloo ca damir ca baat booba te jubluwoo ci nag maxnaa mu njëkk ma, meneen maxnaa nga ci jublu. Ndax daa njëkk wax maa ngi sàkkul Ahmad ibnu Buddu ay may yu bàyyi ko ci boroomam, wëlbatiku ne Ahmad Buddu mi nga xam ne moo ma jox addiya mawaahib. Xam nga mawaahib day firi ay may. Téere bi nga xam ne moom la Ahmad ibnu Buddu it joxoon sëriñ bi tudd al mawaahibu alladuniya. Sëriñ bi njëkk a tudd nag baatub mawaahib muy mawaahiban jublu ci ay may, wax nag li muhdin bihaa jël bihaa delloo ko ci mawaahiban te jubluwu ci mawaahiban ay may, da cee jublu téere bi tudd al mawaahib alladuniya. Loolu la ñuy wax damir istixdaam. Ne sama mbokk sama xarit Ibrahim Amar te nit ñi gën koo xamee ci Ibra Joor mooma net li ne ma sëñ bi dama mësa yónni ma bàyyi ko Sarsara mbaa ma bàyyi ko Tintu Muxsin, sëñ bi yónni ma Ndar ndax ma jëndali ko téere bi tudd almawaahibu alladuniya te alxastallaani taalif ko. Ma dem nag wër wër waaye rek awma téere bi, ma wàññi ko nag am lu ma metti lool ndax sëñ bi yónni ma di ma wutloo loo xam ne awma ko daal, ma dikk naa ko awma ko daal, lu ma mettee metti la. Waaye nag ba tolloog gàddug Cheikh Ahmadu ibn Budd googu fekk xamante woon nanu, ma ne kon naa fi jaar nuyu ko siyaare ko.
Ba ma àggee mu bég ci man lool, daal di may dalal, daal di may yaatal lool. Ba nu toogee nag ba dal tàmbalee waxtaan, mu laaj ma nag saaw yoon. Ma ne ko man dey sëñ bi damaa yónni woon Ndar, doon ma wutloo téereb almawaahib alladuniya, wër naa ko wër nag waaye awma ko. Ma wax ko it ni ma amee metit ci ñàkk am li ma sëñ bi yónni woon. Mu daal di jóg fi saasay saasa moom ci boppam dem ba ca téere ya, seet seet ba gis téere bi, mu def ñaari xaaj, mu jox ma ko ne ma boo demee joxal ma ko sëriñ bi.